Bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulullah aqisni shari'an bi satillahi sadil lisani nawwir janani safi amani wasil barayi fahamni al ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Barkeb Serigne Omar. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci xayru xalqullahi Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim, di yeesalaat sunu jébbal ak sunu yaakaar ak sunu doyloo ak sunu wéeruwaay ci Sëñ Tuubaa. Tey sant Seyxuna Cheikh Omar Diop, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene liggéey lislaam bi, yéene ko liggéeyal maam Sëñ Tuubaa, yàlla na ko Sëñ Tuubaa gàttanul boppam te ànd ko moom. Di ñaanal kilifa pénc mi di Serigne Malick ak mboolem njabootu Serigne Omar Diop yëpp, suñu borom yàggal leen fi te wéral leen, ñu yàgg seen i gannaaw te ànd ak ñoom liggéey bi. Ñu fas yéene jëfe ndigal li rek li nga xam ne sunu kilifaanu ko jox, muy kàddu yuñ ko santoon ngir moroon koo jàllale, muy Serigne Cheikh Abdou Al Imam, yu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Mbaye kenn bi nga xam ne moo woote bés bi. Bés bi nag ku ne xam ne ne bésub xasida la, waaye bésub sant Serigne Touba la, muy bis bu mag nga xam ne dafa boole ñaari mbir, muy xasida, màggal xasida ak sant Serigne Touba, muy ñaar yi nga xam ne lépp dafa war ci ab jullit, rawatina ci ab murit. Ndax Serigne Touba mi nu yaakaar, ku Yàlla sant, Rasulillahi sant ko, ahlu badr sant ko, mboolem gaa yu baax yi sant ko. Kon ku am sa bopp di féete kaw, say tànk di féete suuf, te nga amum xel, war ngaa sant Serigne Touba. Ndax ashkaru rabbi wa rabbi shakur kulliyati la wax. Kon bu dee it ci xasida yi muy màggal gi ñu koy màggal, sëriñ bi it moo wax ne sama xasida yi de sunu borom subhaanahu wa taala moo ko màggal bi mu nangul lépp, waaye bi mu ko màggalee rasulillahi sallallahu alayhi wasallam da ko màggal. Min ashashin li balshashin qabilta xasaidi kama laha bajalta. Waaye it noonu la ko rasulillahi sallallahu alayhi wasallam màggale, nga xam ne mbooleem li Serigne Touba bind lépp suñu borom nangu na ko ba noppi màggal ko. Kon it képp ku amum xel war ngaa màggal xasida yi. Kon Serigne Cheikh, yow it dañ lay jaajëfal bala ñoo àggale kàddu yi ci sant gi nga woote ci sant Serigne Touba ak màggal xasida yi. Ñu xam ne bis bi Serigne Cheikh dafa tànnoon ñenn ci ay kóllëreem de ay soppeem, tudde leen bis bi, dara jàll leen ko ngir Yàlla rek rek tax ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo tax ñu woote bis bi. Ka ci njëkk nag nga xam ne moom lañ dara yàlla bis bi muy Serigne Souhaïbou Mbeng, moom Baye Ndiaga Mbeng mii ci Mbégéen, nga xam ne kon Serigne Cheikh it delloowaan na mat la it ca ndaala, ndax borom penc mii da ngay wax Samba Diop nan Ndaang Mbeng, te Ndaang Mbeng mook Mbengeen ñoo bokk. Kon loolu it ak cant gu wér la, kon sëb cër la. Te it rawatina sa turandoo wu tedd wa di Serigne Souhaïbou, ku ne xam ne ne ni meloon ci xaside yi, Yàlla Yàlla dooli leeram te tasu ci barkeem. Kon buñ la tuddee bisub xasida, loolu it lu war la, ndax Baye Ibou Diop rahmatullahi moo ma nettali ci boppam na ma taxaw naa di ko jàngal jës bu ba jës bu jeex, Serigne Souhaïbou daan ne woon leen ma Ibrahima Bousso, ma ñëwaat mu ne ma jàngaat ko ndax xasida yi neexaay gi du doy. Kon yow bu sa turandoo noonu mu bëggee xasida yi ñu tudde la bisub xasida, kon loolu ak cant la. Serigne Cheikh Mbaye kenn nee na mi ngi lay sant sa taxawaay, di la sant ci sa jëf yu démb ya, rawatina yu tey yi nga xam ne da nga ko ànd ak moom muy bis bi ñu la tuddee. Di ñaan Yàlla nañ ko yàgg ànd te sëriñ bi nangu lépp ci barkeb xasida yi. Waaye ban fa jógee it mu darajaal ko wëllëreem mi nga xam ne muy Serigne Samba Fall mi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ba Ross Béthio ànd ak ay mbokkam ñépp. Waaye loolu it Serigne Cheikh Mbaye damay wax ne da ngaa jamaat beneen, dugalaat beneen bit, ndax dégg nga waykat yi ba tàyyi nii wax naan lu Bamba bind Cheikh Massamba ko maas. Kon bisu xasida bu ñu ko tuddee sëñ Massamba, kon delloowaat na ni mattu la ca ndaala, ndax ku ne xam ne ne sëriñ bi daana waxloo sëriñ Massamba lu bari.
Ci xaside yi, ci kéemaanu xaside yi ak maanaam li nga xam ne mooy darajey xaside yi, Serigne Touba daana ci waxtaan ak sëñ Massamba lu bari ngir darajal gi mu ko daraja ba Serigne Touba daana wax ne bu leen ma topp ci maasloo gi may maasloo Massamba xaside yi, xaside yi ñoo ma taamu na ma Massamba maas ma. Kon boo jëlee xaside yi, bisub xaside nga tudde ko Cheikh Massamba Fall mii, kon yow Serigne Cheikh Mbaye kenn delloowaat nga ndaala mbattuma ca ndaala. Kon Serigne Samba, Serigne Cheikh Mbaye kenn nee na mi ngi lay sant, jóge nga ko sori ànd ak say bokk ak say wëllëre, waaye nee na mi ngi ñaan sunu borom kóllëre gi sunu borom sàmmal leen ko ba seeni sët ak seeni doom di ko ànd. Li nga yéene ci moom ak lim yéene ci yow, yàlla na ko sunu borom bokk defee ba àggale seeni yéene te ànd koog yéen ci barkeb Serigne Touba ak xasida yi. Waaye it mu darajaal ko it wëllëreem bi ñuy wax Serigne Malick Diouf, moom it xam naa ne am na ñu fi yabal, moom it ak cant it Serigne Cheikh Mbaye kenn mi ngi koy delloo cant googee bu wér a wér ngir taxawaayam ci bis bi ak pëstéefam ak yéeneem ci bis bi feeñal na ko ci ba mat sëkk. Waaye it mu di ko delloo moom it ak ñaan moom Serigne Cheikh Mbaye kenn di ñaan lu mu man ren yàlla na ko mën déwén. Waaye it nag mu delloowaat it dara jaal ko ab jigéenam, ndax ku ne xam na ne Cheikh Moussa Ka day wax ne jaan ju góor jeeg jaan ju jigéen ji ndax lugukat ba xam na ne leen ca dangar ya, jaan jum ci man di doon bu la mattee buñ ko lugul mu rey la, ku xeeb jigéen yi Bamba doo gis yàlla. Mu daal koy dara jàllal jigéenam bu baax boobu ñu naan ko soxna Yacine Boy nekk ci Espagne, di wóllëreem woo xamante ni fonk ko lool, di ko defal teraanga ju ne te yaa jàpp ko te yàlla rekk tax. Serigne Cheikh Mbaye jël bis bi moom it dara jaal ko ko, mu koy sant di ko gërëm, di gis jëfam ak yéeneem ci moom, muy ñaan yàlla na ànd bi yàgg te yàlla bu ci seytaane amu yoon. Kon loolu moo doon kàddu yi, ndax Serigne Abdoulaye Diouf agsi na mi nga xam ne moo war a mottali guddi gi di borom guddi gi, waaye dañuy jox Serigne Souhaïbou Mbeng mi nga xam ne moom dañ koo tudde bis bi moom it mu am ay kàddu yum ci sànni. Su noppee nag ñu wéyal liggéey bi, di jégalu ñëpp lu ci dëng, xamal leen ne ñun ñii di wax sunu làmmiñ moo amul fasaha te sunu dégg gàtt loolu, waaye ki ñu yónni woon di sunu kilifa di Serigne Cheikh Abdou Imam matal na sëkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Mbooloo maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare xalifa Serigne Omar Diop, di Serigne Malick Diop, di siyaare waa Ndiobène ñëpp. Maa ngi siyaare bu baax ñi ma àndal. Ñi ma àndal ma gën cee xam Baye Mbeng di sunu mag, ak Baye Codé Diop, ak Baye Sayero Mbeng, ak Cheikh Mbaye, ak Baye Matéer Mbeng, ak Pape Gueye di sunu xarit. Ñëw fekk si fi Ndey Xadi mii di sunu lépp, moom it di ànd ak ñun ci lépp lu ñuy def. Lii nag sëñ Cheikh Mbaye def, man de sama xol sedd na ci guy, ndax daaw la dajeeg man fii wax ma na ma ne yow son bu de yow moom dama lay yëgal sama bis, bëgg nga nag nga yëgalaaleel ma ko sa directeur Gallo Ba. Ma ne ko Gallo de comme ko neexut a gis moom bàyyi rek léegi yëg na ko, na mel ne yëg na ko. Ba ma ñëwee ma ne ko man maa ñëwal Gallo, lu ci war lu ne def naa ko. May xam ne nag Cheikh Mbaye mii moom maa ngi moom ban àndee du yàgg, dafa yàgg lool, ndaxte bi may njëkk a nekk fii Ndiobène ak Mbengeen di yëngatu tuuti, damaa woo na ma dama laa yéene jàmm, yéene la tim lu baax. Am na loo xam ne si dama ko, am na loo xam ne si bëgg naa la koo defal. Ma ñëw mu daal di may am lu ma defal. Ba ma ko defalee nag rëccu ma ko, dana ma lépp loo xam ne si damaa bëgg bu ëllëgatee ñu koy sédd sa cër am ci. Te toll na foo xam ne si jamono ji ñu toll lépp luy dugg soo xam ne si ci rab yi lay dugg yi nekk Mbàkke ak Tuubaa la, waaye Sénégal sans wàll bi nga ci seen naa leen ko indil jox leen ko. Barke Demba Ndiaye la nu président defal lu rëy, ndax Wutal nu ay financement yoo xam ne jigéen ñi nekk ci diggante Ndiobène ak Mbengeen yëpp da ngay dugg ci kër ñuy am ay 500 000 francs kenn ku nekk sa kenn joxe ko ci benn dërëm. Loolu président nu ko defal si indi naa ko fi ci koñ bi lu mat ay 150 personnes am nañ ko fi ci diggante Ndiobène bi ak Mbengeen ba élevage ak ñun ñëpp am nañ ko. Sa loolu nag ñuy loo xam ne si ñu ngi ciy sant bu baax di ko gërëm. Sa ñaan ci la bokk, ndax man Ndiobène am naa fi koo xam ne si moo doon sama lépp, di sama mag daanaka, di sama baay, di sama lépp, muy Serigne Khadim Diop. Kooku moom lu ma mel rek ci lii ak lépp moom la, ndax moo doon sama lépp, ndax moom moo nekkoon sama lépp. Fu ne fu mu nekk ci Sénégal rek man ak moom ànd nañ ko taxaw mu taxaw ma ko. Kon nag maa ngi koy ñaanal bu baax, may fu ma toog naa wax ñu ñaanal ko Yàlla doon ay leeram, ndaxte mooy sama lépp. Di sant bu baax nag, di santaat Cheikh Mbaye bu baax, di sant ñi fi teew ñëpp, di leen xamal ne nag lii moom Cheikh Mbaye kontaan naa ci. Man nag dinaa ci dugg nag may parrain bi ma ba àdduna tukki, ba say doom di ko def sax may parrain bi, samay doom di ko def. Jërëjëf, maa ngi siyaare ñëpp.
Kàddu yi nag du gudd, ndax nga woote ñu wuy si la, say soppe, say xarit ak say mbokk ñu fekk leen, ndax ñun ab taalibe lañ, te it xëccoowuñ leneen lu ab taalibe, jóguñu it ngir wutu tur, jóguñu it ngir wut mbooloo. Cheikh Ahmadou Bamba xam na ne day lii biñ koy jëf te di ko def Yàlla yi kese tax, te it Yàlla yi kese jooju boobu ba léegi nag mu ñuy dimbali, ndax 97 ba léegi yaakaar naa doo caaxaan. Bu njëkkee woon ci ay tàngal, say bokk takkaayu jàppale la, bu bis bi ñëwee ñoom ñëpp ñu nangu koo bokk ak yow, tey ngay ab taalibe ñi nga maaseel ñuy waa kër Sëñ Omar yu ndaw yi, kenn ku ci ne boo nee sa bis ba jàpp naa ko mooy suñu bis ba, boole di la ñaanal, di ñaan Yàlla mu jag. Kon yéen jërë ngeen jëf, sama mbokk yi nga xam ne jóge ngeen Gàmbi, jóge ngeen Rosso, ñeneen ñi jóge Kolda, fu waay jóge, maa ngi ñaan ci kàttanu Serigne Touba, su fekkee am naa dara ci Sëñ Omar, ku fi jógee bu déwénee boo ñëwee xam ne xel yokk am na. Fàtte mu ni waa waaw. Bu loolee jàllee, sama bokki bopp yi nga xam ne ni muy sama baay bii di Baay Faal kenn, suñ boroom dogal na ne am lenn loo xam ne man koy xalaat wala mu ko wax, lu ma wax lu ne muy guddi muy bëccëg, mu ne ma li nga wax laa wax, loo waxul ko tere. Kon Yàlla Yàlla guddal aw fanam, yokkal ñu suturaam ak wërsëg ba ñu am mébét ak yéene, Yàlla may ñu kàttanu tere bi. Ña ca kër ga sant nañ ñëpp, ñi doon togg xéewal yi, yéen ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.